Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu am mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbalee nag mooy di gën a fës ci ponk yi, maanaam seddaay bi mi ngi fi ba tey, mais asamaan si daanaka bëriwul ay niir. Seddaay yu bëccëg bi nag fan yi xaw naa commencé di yokk ndànk-ndànk njeextalu at mi, parce que fan yi amoon nañ tàngaay woo xam xawoon naa fës surtout ci penku réew mi ak digg réew mi, mais tàngaay woo wàññeeku na tuuti. Ñu gën a fës nag ci niir yi ci Afrique sowu jant, ñu xool nu muy tëddee. Niir yooyu daanaka comme fan yi yëpp niir yi bëriwul, parce que ay niir asamaan su leer la ñu am ci njeexitalu at mi. Donc asamaan si leer na bu baax, parce que jant bi dina fenk bu baax a baax a baax. Ngelaw yi nga xam ne day indi sedd mi ngi fi ba tey, parce que ngelaw li day upp di upp ci côté waaxi Ndakaaru jëm ba ci côté Ndar ba côté Cap Skirring, foofu dina sedd, mais digg réew mi nag ndax aw xaw am mbooyo tuuti. Li ñuy xool na tey ji ci guddi, maanaam guddi 31 décembre bii, ñi nga xam dañoo bëgg a féexlu tuuti, Ndakaaru kat du tàng, du tàng, mais du féex noonu. Fa muy gën a féexee mooy Mbuur, parce que Mbuur na am 18 degré, Ndar am 19 degré. Ndar ak Mbuur daanaka du ñu am 20 degré. Sédhiou tamit 19 degré, Kolda 18 degré. Mais li ci des lépp 20 degré lu tegal la ñu am. Ndakaaru du tàng, mais dina xaw a féex tuuti ci guddi gi. Ziguinchor tamit na am fan 20 degré 1. Kaolack daal mooy xaw a tàng tuuti ci guddi gi, parce que na am 20 degré 4 ci ay degré ay dayo. Podor am 22 degré, 20 degré 3 ñu am ko fële ca Linguère, ak asamaan soo xam par yenn saa yi ñu gis niir yi, par yenn saa yi tamit weer bi xaw a fenk tuuti tuuti. Pa Matam ñu am 23 degré, 20 degré 1 ñu am ko Bakel, 20 degré 3 Tambacounda, naka noonu Kédougou am 20 degré 2. Ñu xool nag fanu njëkk bi ci meeru atum 2021, maanaam suba ci ajuma gi, lu ñuy gis seddaay bi fa muy gën a feexe, maanaam tàngaay yi nu muy tëddee. Tàngaay bi kat du tàng noonu Dakar, parce que na am 20 degré 4, Mbour am 30 degré 6, donc diggante Mbour ak Dakar na am 12 degré yoo xam ne leen di wuuteel de. Thiès am 30 degré, fële ca Ndar am 30 degré. Digg réew mi nag ay 35 degré la ñu am fële ca Ziguinchor, 33 degré ñu am ko fële ca Sédhiou. Kolda am 30 degré 8. Kolda ak Kédougou ak Kaffrine ñoo xaw a tane tuuti. Bu ñu demee ba ci Diourbel tamit na am 30 degré 6. Bu ñu demee ba ci penku bi, tàngaay bi tamit xaw naa fees tuuti, mais tàngul noonu, maanaam amul 40 degré, mais am na am 30 degré 8 fële ca Matam, 30 degré 6 ñu am ko Bakel, 30 degré 7 Tambacounda, ak 30 degré 8 ñu am ko fële ca Kédougou, ak asamaan soo xam ne daanaka du am ay niir, asamaan su leer lay am, maanaam jant bi dina fenk bu baax ci maanaam première fan njëkk bi ci meeru 2021. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, njeexitalu at mi kat tàngaay wàññeeku na tuuti, parce que fan yee doon nañu am ay 40 degré, mais 30 degré 8 la ñu am ci gox goxaan yu bëri. Donc du ñu tëj sans pour autant ci turu directeur général ANACIM ak personnel bi yëpp leen souhaiter une bonne et heureuse année 2021. 2021 dàq di nga amoon ay ndog-ndog yëpp nañu ko amoon ci 2020. Donc bonne et heureuse année, déwénati.